Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di leen ñaan ngeen di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp. Ngir loolu rek mooy suñu yéene, mu ñëpp jariñu ci, rawatina ñi nga xam ne dañuy def bac, surtout arabo islamique bi. Te ngeen gis ne bu ngeen leen yónnee vidéo yi ñu jariñu ci, ngeen yónnee leen ko. Di ñaanal aussi bépp candidat, Yàlla defal ko ndam ci examen yi nga xam ne moom lañ jublu. Képp kuy def bac, Yàlla may la ko nga am ko avec mention yu kawe lool sa njort, te mu doon it li gën ci ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Niñ ko defoon nag ci leçon taarix yi, mooy leçon yëpp ñu muraajaa ko, toppaat ko, def ko ay vidéo, leeral ko, indi point yi nga xam ne jàpp nañ ne moo ci ëpp solo. Noonu lañ koy defee ci géographie, incha Allah. Bu ñu xoolee ci taarix bi, leçon yëpp def nañ ko, tàmbalee ko ca alxarb al alami al ula, musbatul umam, athawra rusiya, azmatul iqtisaadi, anzima dictatoriya yi def nañ ko, ba ci xarbul barida, waaye xadiya Palestine, yooyu yëpp def nañ ko ay vidéo. Leçon bi yëpp, leçon bu nekk ci biir taarix ci muzakira bi rek def nañ ko ay vidéo, leeral nañ ko, te lépp incha Allahu rabbi jàpp nañ ne indi nañ ci point yi ci ëpp solo. Kon képp koo xam ne seetaan ko, ñu ngi koy ñaan mu dem seetaan ko ngir yokk ci ay maalumaatam. Ginnaaw bi ñu noppee ci leeral yooya, def nañ, joxe nañ benn exemple ci képp koo xam ne bëgg naa man nan la ñuy defee taxlil nasu taarix. Maanaam bu ñu la joxee benn nas boo xam ne ci taarix la, nan nga koy taxlilee, yan anasir ngay soxla pour mën ko taxlil. Loolu aussi def nañ ci vidéo boo xam ne jàpp nañ ne ku ko seetaan dana la amal njariñ. Ci géographie njëkk nañ leçon bi ci njëkk muy awlama, mu doon leçon bu am solo boo xam ne damay ñaan kenn ku ci nekk rek mu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, surtout mu def ci ay gëstu. Waaye tamit vidéo boobu ñu ko ci def, képp ko xam mën na ko seetaan mu seetaan ko. Al ittihad al europi aussi leeral nañ ko, iqtisaad Amérique leeral nañ ko, iqtisaadu yaabaan leeral nañ ko. Incha Allah tey ñu bëgg a leeral al iqtisaad as-siini, incha Allahu rabbi. Danañ ci indi point yi nga xam ne jàpp nañ ne képp koo xam ne bàyyi na ko xel bu baax a baax dana ko jariñ. Siin nag dafa bokk ci réew yi ëpp doole ci àddina bi, te bu ñu xoolee misaaxam mi ngi toll ci 9 596 961 kilomètres murabba, te it adadu sukkaanam mi ngi toll ci 1,4 milliard. Kon du dëkk bu ndaw. Bu ñu xoolee adadu sukkaan bi rek dafa bari, te it misaaxam dafa yaatu. Bu ñu xoolee li tax nag Siin bokk ci ñi ëpp doole ci àddina bi ci côté économie, ci côté yu baree bari, dafa am lu ko waral. Bokk na ci awaamil yooyu awaamil tabii yi, awaamil bashari, awaamil tanzimi yi, yëpp bokk na ci li tax Siin bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a raw ci àddina bi. Muxaddima bii nag muxaddima la boo xam ne kenn ku ci nekk mën na ko jëfandikoo, waaye bu ko neexee mu xool lum ciy soppi pour nuróole gi bañ a demee noonu. Beneen bi ci des it mën nga ko jëfandikoo ci yeneen dëkk yi nga xam ne jàpp nga ne mën nañoo, maanaam compatible na ak ñoom, nga xool li nga ciy changé nga jël ko, incha Allahu rabbi. Bu ñu xoolee yan base moo tax Siin agsi fi mu agsi tey, yan awaamil moo tax Siin agsi fi mu agsi tey, bokk na ci li nga xam ne nag moo tax Siin tey bokk ci ñi gën a raw, ñi ëpp doole, ñi jiitu ci àddina bi ci wàllum économie surtout, mooy ne ci côté économie da ciy jëfandikoo ci domaine yu baree bari. Bokk na ci yooyu sinaa, wàllum industrie, wàllum mbay, wàllum commerce, wàllum service, yi yëpp Siin da koy jëfandikoo te it raw ci, am ci ay maanaam place yu baax a baax ci àddina bi. Ci côté technologie aussi Siin da ciy avancé bu baax a baax. Ci côté recherche scientifique yi aussi Siin da ci avancé bu baax a baax. Bu ñu xoolee aussi Siin rek, maanaam population bi rek daanaka marché la, surtout nag nga yokk ci marché mondial bi, ndax mooy daxaama asuuxu ad daaxiliya googu ñuy wax. Ndax bu ñu xoolee population mi ngi toll ci 1,4 milliard nisma, kon du lu ndaw. Nga boole ci nag marché mondial bi. Léegi population boobu noonu mu toll tax na wafratul yadul amila daal di am, muy main d'œuvre Siin da ko am. Beneen bi ci des bu neetu taxtiya, mooy Siin dafay tabax, maanaam dafay Dafa bari boobu lu mel ne ay port, ay yoon, sikkakul xadiid yi, mooy lu jëm ci wàllum ay terrain, ay genre yooyu, maanaam moyen de transport yi dafa bari. Loolu bokk na ci li tax mu avancé. Beneen bi ci des mooy ihtiyaatu dax min umlati aswam. Bu ñu xoolee loolu mooy ci wàllum dollar, euro, yen, xeetu monnaie yooyu Siin da ci réservé lu baree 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 bari. Su ma juumul moo ci jël première mondial. Kon lim ci réservé bari na lool lool lool. Beneen bi des mooy siyaasatu infitaax, ndax Siin dafa jaar ci ay marxala yu bari, dana leer incha allahu rabbi ci biir vidéo bi. Mais siyaasatu infitaax boobu bokk na ci li tax Siin agsi fi mu agsi tey, muy ubbiku gi mu ubbiku bokk ci marché mondial bi, ndax loolu moo tax mu am ay investisseurs yu baree bari yoo xam ne amaana sax ci yeneeni réew lañu bàyyi ko wala fa la ñu dëkk. Waaye mawqi stratégie, bu ñu xoolee Siin fi mu positionné wu, dafa tax mu maanaam mu am muy jariñu ci marché mondial bi, comme lu ci mel ne Inde, Yaabaan ak yeneen yu yooyu, ak it jëflante gi muy jëflante lu ci mel ne al Wilayatul Mutahida ak al Ittihad al Europi ak Afrique ak yeneen. Loolu bokk na ci li tax mu agsi fi mu agsi tey. Bu ñu xoolee ci côté nag wàllum mbay mi, dafa am ay xasaayisaat. Bu ñu xoolee tanawul intaaj alfalaax yi, mooy Siin ci wàllum mbay dafay produire lu baree baree bare ci mbay te wuute. Ndax bu ñu xoolee ci wàllum xubub, da ciy produire lu bari, lu ci mel ne urs, ndax boo xoolee moo ci jël première ci monde bi. Xamxu aussi da ci produire lu baree baree bare, mu bokk aussi ci raw. Bu dee azurra moom it da ci produire lu baree bare, surtout fi ñuy wax Manchuria, nga xam ne moom moo ci jël al martaba asaniya alamiyan ci monde bi, moo ci jël deuxième. Bu ñëwee wàllum légumes yi, lu ci mel ne patata ak yooyu, moom aussi moo ci jël première ci monde bi. Kon da ngay gis ne Siin moom mi ngi ci kanam. Bu dee masruat asinaa yi, lu ci mel ne samandar ak sukar yi aussi moo ci jël septième ci monde bi, ak lu ci mel ne fuulu sudaani moo ci jël deuxième ci monde bi. Soja moom it da koy bàyyee fu ñuy wax Manchuria. Wëtteen aussi moo ci jël première ci monde bi. Da ngay gis ne kon Siin daanaka domaine boo dem ci yu bari rek da ciy raw, wala boog mu bokk ci ñi ci raw. Bu ñu xoolee aussi ci wàllum lu aju ci wàllum ay jur ak yu demee noonu, mooy xayawaanaat yi, lu ci mel ay xanaasiir, mooy mbaam xuuxo ak saydul baxri yi, yooyu aussi da cee bokk ci ñi nga xam ne ñoo ci raw. Waaye nag yi aussi moo ci jël troisième lu jëm ci wàllum yarum nag. Abxaari axnaami ak xanaasiir moo ci jël première. Kon da ngay gis ne Siin moom macha allah. Bu dee nag ci shiddatul istixlaal azziraa yi ba tey, mooy ne population bi ñu ci baree bari dañuy bay, waaye mbay moomu ñuy bay aussi bokk na ci li tax mooy dañoo am ñu koy def, mooy yadul amila. Ndax bu fekkente ne si comme am na yeneen réew yoo xam ne ñi ngi bay, mais seen population ña ca dañoo mage, ba tax na comme lu ci mel ne Yaabaan ñoom ñi ngi bay ak doonte ñoom seen bay demeewul noonu, ndax su ma juumul 15% ci seen suuf mooy li nga xam ne moo nangu fu ñu mën a bayee, te ba noppi it seen population dafa bari ay mag. Loolu bokk na ci li tax ñoom ñu néew doole ci wàllum mbay. Léegi nag mu wute ak Siin. Siin ñoom am nañ fu ñu mën a bayee, beneen bi des am nañ ñu mën a bay. Léegi nag jëm googu nga xam ne population bi jëm nañ ko ci mbay, tax na bërëbu bayukaay aussi daal di manqué, suñ ko mënee tuddee noonu. Bu ñu xoolee ci xasaayis sinaa yi, mooy bu ñu nee xasaayis mën nga ko tuddee mazahir, bokk na ci loolu akbaru qaa'ida sinaa yi fil alam. Siin man nga ne moo jël première ci wàllum industrie. Wàllum industrie Siin moo ci jël première ci monde bi. Ba noppi li muy produire ci wàllum sinaa dafa bari te wuute. Te it Comme ni ko Wilayatul Mutahida amale woon, moom noonu la ko amale. Mooy dafa am bërëb yoo xam ne dañ ko defar carrément pour lan? Wàllum industrie. Bokk na ci aussi li taxit mu jël première ci wàllum sinaa mooy istismaraat ajnabiya, mooy boo xoolee yeneen étranger yi dañ fay investir lu baree bari ci wàllum industrie. Loolu yaakaar naa ne sénégalais xam nañ ci dara. Waaye tanawoon intaaj asinaa yi mooy loolu ñu doon wax léegi, mooy loolu ci wàllum industrie dafa bari lum ci produire loo xam ne dafa wuute. Bu ñu xoolee ci électroniyaat yi, lu ci mel ne téléphone yi da ciy defar lu bari, ordinateur yi da ciy defar lu bari, mooy xaasub bi, ajhisa kahraba yi da ciy defar lu bari, ak nasij wal malabis da ciy defar lu bari. Nasij mën nga ko tuddee ba tey xeetu lu aju ci ay yéreeg yooyu. Asinaatu saxila aussi da ciy defar lu bari, moo xam ci xadiid yi, foolaaz ak asmant yi, mooy ciment yooyu da ciy defar lu bari. Sinaatu sayaaraat noonu kasaalik, mooy lu jëm ci wàllum oto ak alaat yi ak équipement yi ak kimaaw yi, sinaatul kimaaw yi yooyu da ciy defar lu bari. Sinaatu alfada wa tayraan mooy lu jëm ci wàllum jaww ji, moo xam ay satellite, ay genre yooyu da ciy defar lu bari. Bateau yeeg gaal yi da ciy defar lu bari. Ak adawaaye wa tibbiya mooy lu jëm ci wàllum médecine, lu ñuy fajoo, moo xam ay garab, ay comprimé, ay sirop, yooyu yëpp da ciy defar lu baree bari. Bu ñu xoolee ci xasaais at tijaar asiniya, kon niñ ko waxee sànq, loolu kañ la tàmbali? Mi ngi tàmbali atum 2009. Lan moo tax 2009? Danañ ci ñëw incha allah, ndax moom yaakaar naa su ma juumul 2001 ci la dugg ci munazam at tijaar al alamiya bi nga xam ne mooy OMC, su ma juumut, yaakaar naa noonu lañ koy tënkee ci français incha allah. Kon ci atum 2009 ci la commencé nag doon jël martaba, mooy première puissance économie mondiale wala boog industrie mondiale, industrie ci wàllum sinaa. Bu dee ci tijaara bi aussi, jumtukaay yooyu muy defar, lu ci mel ne ay oto ak yooyu noonu, ak lu mel ne naft ak gaz, yooyu bokk na ci li tax ci côté tijaara bi aussi mu am ci maanaam martaba boobu, mu daal di bokk ci ñi nga xam ne ñoo ci jiitu. Bu dee suuxu alami bi, bokk na ci li tax mooy ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel, lu ci mel ne Wilayatul Mutahida, al Ittihad al Europe yi, yenn duwal Asiya yi ak yenn ci Afrique. Loolu bokk na ci li tax. Bu ñu xoolee dafa am benn masro, benn projet bu ñu tuddee masro alxizaam wa tarix, mooy nuñ ko waxee benn projet boo xam ne projet ceinture ak yoon nga ko mën a tuddee. Mais projet boobu lan lañ ci jublu woon? Ngir lan? Yenn réew, maanaam réewi Europe yi ak Afrique ak Asie, ñoom waa Siin jëflante ak ñoom ci jëflante boo xam ne dem ak dikk bi dana yomb, wàllum transport dana yomb, jëflante ak ñoom ci commerce daal, ci wàllum lu aju ci économie, moo xam ci commerce ak ci yeneen domaine. Léegi nag loolu noonu benn projet la boo xam ne daf leen amal njariñ, benn projet la boo xam ne aussi dafa bokk ci li nga xam ne moo leen yëkkati, benn projet la boo xam ne aussi dafa bokk ci li tax ñuy gën a téye marché mondial bi, dafa bokk it ci li jouer seen mawxif, maanaam seen position bi nga xam ne moom lañ amee ci marché mondial bi, ndax dana yokk seen misaan tijaar yi, mooy seen budget, te aussi seen saadiraat mooy ëpp seen waaridaat, mooy li ñuy exporté mooy ëpp li ñuy importé. Kon loolu seen avantage la. Bu ñu xoolee nag ci awaamil at tabian yi, mooy li nga xam ne yéen yi nga xam ne tey dafa am ci seen maanaam ci tabian bi ba tax tey ñu man lenn li, mooy tanawuul minaax, mooy seen jaww dafa bëri, dafa am dafa bëri ak wuute, dafa am comment dire, dafa comme fii day tàng, fii sedd, fii doon ab désert, comme genre yooyu noonu. Ak tawafur mada mawarid tabiiya, comme matière première yi dañ koo bari le, lu ci mel ne faxm dañ ko am, xadid dañ ko am, maadin dañ ko am, mooy mbelleeg yooyu, pétrole, gaz yooyu dañ ko am, ak tawafur anhar comme ay dex ak yooyu dañ ko am. Ñu mën cee tudd lu ci mel ne Yangtze ak Huang Ho, yooyu ci seeni dex la yu gën a siiw.
Ndax loolu daf leen di jàppale ci wàllum mbay mi ak fi nga xam ne moom la positionné wu te man jëflanteeg ay Inde ak Yaabaan ak yeneen ak yeneen. Loolu tuddoon nañ ko sànq. Bu ñu xoolee ci amil bachari bi mooy sànq boobu ñu waxoon léegi, mooy adadu sukkaan bi nga xam ne toll na ci 1,4 milliard nisma. Beneen bi ci des mooy wafratul yadul amila arraxisa, mooy main d'œuvre bi disponible. Champ bu nachit mooy population boo xam ne dañu nekk en activité, waaye tamit am habitude liggéey wala taqaalidul amal, maanaam am population bu bari, am population boo xam dañoo nekk en activité ba noppi am habitude liggéey ba noppi mën a économiser. Loolu bokk na ci li leen jàppale, moo tax ci amil bachari la bokk. Ba noppi seen population bi ñu ci bari dañoo jàng, surtout ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci côté ville yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo leen jàppale. Bu dee amil taarix yi nag ak tanzim yi, moom lañ doon junni sànq ci maraaxil yi nga xam ne seen ixtisaad da caa jaar. Ndax bu ñu xoolee dafa am lu jiitu, mooy marxala maa xabla 1949 boobu noonu. Waaye léegi nag 1949 dafa am lu xew, mooy nizaamu shuyu'i bi nga xam ne kan moo ko jiite woon? Mao Tse-tung moom moo ko jiite woon. Lan moo doonoon kiiwam? Mooy benn politique la économique la boo xam ne ñoom seen biir dañoo tëju woon, maanaam yenn réew yu bari amuñu woon accès ci commerce ci biir Siin ak yu demee noonu. Léegi nag ginnaaw bi nga xamee ne Mao Tse-tung moomu gaañu na ci atum, suma juumul, avant 1978 la gaañu, mais ci 1978 nag ci la ñu commencé beneen politique économique boo xam ne moom lañ tuddee siyaasatul infitaax, mooy politique siyaasa boo moo économie boo xam ne léegi dañu ubbi ko nag dugg ci marché mondial bi ak suuqul alami, yeneen réew yi di fa mën a am accès, di mën a commerce ak yu demee noonu. Léegi nag loolu li tax ñu def ko mooy islaahaat iqtisaadiya, ngir def ay réforme ci wàllum économie ak tamit mën a dooleel ñi nga xam ne investisseur lañ, ñi nga xam ne ay étranger lañ jóge ci beneen réew mën a ñëw seen biir réew muy Siin, man faa def seen investissement. Loolu bokk na ci li leen tax, ak tamit taxawal ay gox wala sos ay gox yoo xam ne pour économie moo koy tax a jóg, lu ci mel ne Shenzhen, yooyu bokk na ci. Léegi nag bi ñu demee ba ci atum 2001, mooy loolu ñu doon junj sànq, ci la Siin dugg ci munazam at tijaara al alamiya bi, mooy OMC boobu noonu. Bi ñu demee nag ba ci 2000, ñu daal di lancer seen benn projet boo xam ne projet bi mi ngi jëmoon atum 2025. Ngir lan? Comme niñ ko xamee Sénégal rek, suñ projet 2050 bi, comme ñoom it noonu lañ ko defee woon ci atum 2000 jàpp 2025, ngir mën a def tatawur ci wàllum sinaa, moo xam ci technologie ak yeneen ak yeneen. Léegi nag seen siyaasatul infitaax boobu noonu, lan moo ci juddoo? Mooy tadaafu naatij ad daaxili al xam. Bu ñu xoolee seen PIB dafa yokk, taxawlu siin ilaa quwa sinaaya wa tijaara alamiya. Siin da caa jóge doon bokk ci puissance économie yi aussi ci wàllum industrie ak ci commerce aussi. Bokk na ci li nga xam ne moo ci juddoo mooy am ay investisseur. Bokk na ci la ca juddoo mooy seen biir réew ñu daa def taxsin mustawal maïs, maanaam dund bi ñu gën a ñoŋ, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci côté ville yi. Waaye taxdiisul bunyat atahtiya, ñu defaraat aussi, tabaxaat yi nga xam ne ay infrastructure la, moo xam ay port, moo xam ay yoon ak yu demee noonu. Waaye bu dul sharikaat alamiya, ñu daal di commencé nag am ay sociétés yoo xam ne léegi yamatul rek seen biir réew, mais monde bi yëpp ñooy jëfandikoo seen produit. Lu ci mel ne Huawei, li ñuy defar ci téléphone moom kenn xamul nu mu toll. Alibaba, commerce en ligne, daanaka bokk nañ ci ñi ci raw. Lenovo ñoom ci wàllum ordinateur bokk nañ ci, pardon, bokk nañ ci ñi ci raw. Kon lii bokk na ci nataay ji nga xam ne juddoo na ci siyaasatul infitaax boobu noonu. Waaye aussi bokk na ci li ci juddoo mooy taxliisul bataala wal faqr fi ba'dil manatiq. Bu ñu xoolee ci seen biir mantixa yi, bari na ci yoo xam ne jëlee nañ fa lan? Chômage, mooy ñu bari ñi ngi am liggéey léegi. Bari na ci ñoo xam ne jóge nañ ci ak ñàkk ngir lan? Am nañ lu ñu liggéey.
Léegi nag loolu nga xam ne Chine am na ko yëpp, teewul mi ngi am ay problème, mooy taxadiyaat, mooy liñ doon junj, muy ne ci wàllum géographie moom da ngay jàpp ne réew boo gis mu avancé, position bu mën a am, lu mu mën a produire, résultat yu baax yu mën a am, du tee day am ay taxadiyaat, day am ay mashakil, day am ay problème, day am ay rahanaat yoo xam ne moom lay jànkonteel. Bu ñu xoolee ci côté bachariya bi, cheikhuxatu sukkaan, mooy population bi da ciy am ñoo xam dañuy màggee, ndax ñoom dafa am politique buñ tegoon, mooy siyaasatu at-tiflul waahid saabixan, mooy kenn ku ci nekk benn doom ngay am. Su ma juumul, góor ñi bala ngay am jabar da ngay am 30 ans, jigéen ñi 25 ans, su ma juumul noonu la demee woon. Politique boobu ñu tegoon nag bokk na ci li nga xam ne moo indi maanaam seen population bi ñu bari daal di màgge. Naqsu yadul amila ashaba fil mustaqbal, bu ñu xoolee en l'avenir nii dañuy gis ne seen yadul amila mooy seen main d'œuvre yi day wàññiku, surtout ni nga xamee ne tey moom lañ bëgg a remplacer, jël robot yi ñuy taxaw fi nit ñi daan taxaw, ñuy liggéey yenn liggéey yi nga xam ne nit ñi ñoo ko daan liggéey. Waaye hijratu rifiya daaxma mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci moo xam ci village yeeg yu demee noonu jëm ci biir ville yi, comme ni ko ñenn ñi defee, jóge ci mbay mi dem ci réewum taax yi. Loolu aussi bokk na ci seeni mashakil bashariya. Bu dee mashakil iqtisadiya, tabaatu an-numu al iqtisadi muqaaranatu bi saabiq. Bu ñu xoolee dañoo gis ne Siin ci année yi nii, mooy année jamono yi ñu bind téere bi nag, xaw ma période bi, mais dañoo gisoon ne période boobu noonu la ko jiitu la gënoon a avancé, booba la ni mu doon avancé gënoon a gaaw que période boobu. Loolu bokk na ci, mooy ni mu doon avancé kon mel ne dafa yéex. Peut-être bokk na ci li ko waral mooy munafasaat bi nga xam ne am na ak xurubu tijaara bi nga xam ne am na diggante Amérique ak Chine ak yeneen réew yi. Bokk na ci loolu aussi madyuniya, mooy wàllum bor. Dañoo gis ne bokk na ci li nga xam ne moo leen di sonal, surtout seen biir sharikaat yeeg yooyu, mooy seen biir entreprise yeeg yooyu. Lu ci mel ne ñu mën cee joxe benn crise boo xam ne amoon na ci benn entreprise boo xam ne mi ngi tudd Evergrande. Waaye tamit i'timaadu kabir ala tasdir wala aswaaqul xaarijiya. Bu ñu xoolee marché mondial bi, mooy marché comme boo xam ne buñ nee marché daaxiliya mooy bi nga xam ne tey population carrément la concerné, mais beneen bi nag mooy marché xaariji, aswaaqul xaarijiya, mooy nga xam ne yeneen étranger yi ñoo fa ñëw def seen commerce ak yooyu. Siin aussi da cee sukkandiku lool parce que lim ciy gagné bari na. Beneen bi ci des, li muy exporté aussi daf cee sukkandiku. Loolu bokk na ci problème yi, mooy dafa war a am équilibre. Daxatul xurub at tijaariya mooy boobu ñu doon wax, mooy guerre bi nga xam ne guerre commerciale bi nga xam ne am na diggante Siin ak Amérique. Loolu moom yaakaar naa umput kenn. Bu dee ci machaakil ijtimaa yi, mooy problème yi nga xam ne dafa am ci société bi, mooy tafaawut kabir bayna al aghniya wal fuqara. Loolu moom yaakaar naa ne fépp la am, xanaa ci duwal yi nga xam ne duwalu nizaamul ashuyu'i la ñuy jëfandikoo, mais bu dul loolu moom même Amérique ak ittihaadu Europe yi yëpp dafay am, mooy tafaawut kabir bayna al aghniya wal fuqara, différence bi nga xam day nekk ci diggante pauvre ak riche yi. Tafaawut bayna sukkaani mu di war riif, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci ville yi ak ñi nekkul ci ville yi, différence bi ciy am. Loolu it yaakaar naa ne fépp la. Masaakilu sakiniya bi sababi irtifaa asaarul aqarat. Bu ñu xoolee problème yi nga xam ne day am ci wàllum dëkkukaay, lan moo tax maanaam njëg yi nga xam ne moom la ñuy jëndee wàllum immobilier genre yooyu, ci wàllum immobilier daal dafa cher. Loolu bokk na ci masaakil ijtimaa yi. Bokk na ci masaakil ijtimaa yi donful ximaaya al ijtimaa yi fi baadi manatiq, maanaam manque de protection bi nga xam ne dafay am ci yenn bërëb yi, loolu aussi bokk na ci. Kon ci gàttal da ngay gis ne Siin dafa bokk ci ñi ëpp doole ci monde bi. Ci wàllum sinaa moo ci jël première ci monde bi. Te it bokk na ci li tax mu am loolu mooy siyaasatul infitaax bi nga xam ne daf koo jëfandikoo, mooy siyaasatu al infitaaxiya bi nga xam ne daf ko jëfandikoo ci atum 1978. Loolu bokk na ci li ko ci jëlee, mooy li tax mu toll fi mu toll, ak tamit dugg gi mu dugg ci Al munazama at tijaariya, ndax loolu moo tax mu mën a bokk ci marché mondial bi, te loolu mi nga amoon atum 2001. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye teewul nag gis nañ ne ni mu doon avancé bu njëkk dafa mel ne dafa wàññi ko, te bokk na ci li waral yooyu aussi seen bor yu bari, ak tamit seen biir dëkk ñoo xam maanaam seen entreprise yi bari na ci am dañoo amee bor, ak tafawutul ijtimaai bi nga xam ñu ngi ko doon wax léegi ak cheikhu asukaniya boobu. Kon lii lañ leen indiloon tey ci al iqtisaad as-sini, di ñaanal ñëpp tawfiix, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.